Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki
Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan rek li nga xamante ne moom mooy nawet bi wala taw bi, kon li ñu wax rek, comme que ñu ñoo bëggoon ndox, lépp Yàlla doon xéewal, nekk naataange. Li nga xamante ne moom mooy màggal gi ñu jëm, Yàlla ci Yàlla def jàmm, poos yi am xaalis, ñu màggal ko si bisimilahi rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan Yàlla rek lépp lu ñu fa ñaan Yàlla nangu ci barke yonent bi. Tey nag ba tey ñu ngi fii si Yëmbal, suñu fief, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Kirikou. Kirikou nag di ko félicité waat nag bu baax a baax a baax. Bokk na ren ci meilleur espoir yi nga xamante ne tey ñoom ñoo bëre ren, mu bokk tamit ci meilleur lutteur yi nga xamante ne ci ay espoir am, ci ay génération. Di ko félicité nag bu baax a baax a baax a baax, di wax nag waa Yëmbal nañ ko jàppale, gën koo teg loxo, ndax espoir la, xale la, day bëre, day mobiliser, mu nekk mbër mu yaru nag, macha Allah, doo gis ci détail, doo gis fenn. Di wax rek waa Yëmbal nañ gën a jàppale li nga xamante ne ñoom ñooy seeni espoir yi, kon ni ma koy waxee rek, ndax mën naa wax ne làmb wuy si nañu, te làmb bu ñu wuy see nag, wax dëgg Yàlla, ñoom espoir yi am nañ ci li nga xamante ne moom mooy cër. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Petit Niang, di nuyu mbëru Yëmbal yëpp, di nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy suñu frère, ki nga xamante ne moom mooy Ngaña, suñu frère, di nuyu nag ñi fi fekk ñëpp. Kirikou nag, mbokk internet yi, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ak ren saison bi, meilleur espoir bi, ni mu ko gisee, ak tamit instant bi lan la war a yokk, ak ci combat yi nga xamante ne moom la jëmbal, ndax su ma juumul waroon naa bëri, mais dafa amoon benn blessure. Di ko ñaanal Yàlla affaire bi gën a wér déwén, incha Allah mu nekkaat meilleur espoir, ndax Yëmbal tamit tey nag damay sot, ndax Yëmbal nag dafa jot nag mbëri ñëw fi. Maa ngi lay ziar.
Waaw, yow maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëf borom Touba, di wax jërëjëf borom Touba. Ñaan Sénégal Yàlla na fi jaamu yàgg, ñaan Sénégal Yàlla na fi jaamu yàgg. Ñi génn àdduna, suñu borom xaaral leen àjjana, ñu tëdd si loolu hôpital, suñu borom fëgg leen, caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam. Di ñaan àdduna daal, Sénégal Yàlla na fi jaamu yàgg, Sénégal Yàlla na fi jaamu yàgg. Waaw, di profité di wax si weerum safar gi ñu nekk nii, lépp loo xam ne nit mi ngi koy yotu, suñu borom defal ko mu jot ko si weerum màggal gi. Di ñaan ñi màggal si dem si jàmm, ñibbi si si jàmm. Waaw, di nuyu gars yi fi teew nii yëpp, di kontaan si yow bu baax, di kontaan si teew fii, di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax si dérangement bi, déplacement bi. Di bëggee gars yi fi teew yëpp, di nuyu sa caméraman bi ñëpp, di bëggee gars yi fi teew, di kontaan si yow bu baax si teew bi fii nii. Di nuyu waa Buun yëpp, Buun Yëmbal bi, Kër Massar bi, maa ngi bëggee ñëpp, Malika maa ngi ñun ñëpp. Di nuyu àdduna daal, képp ku may bëggee rek, képp kuy bëggee Modou Yëmbal, Modou Boune, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, loolu laay nuyu.
Palmarès bi 8 combats la, ñaata victoire?
Am naa 6 victoire.
6 victoire.
Waaw.
3 défaites.
Waaw, 2 défaites.
2 défaites.
Waaw.
Benn match nul la.
8 combats, 6 victoires.
Ok, 6 victoires. Di ñaan Yàlla nag mu gën a yokk, mais dañuy taxaw ci li nga xam te ne moom mooy ci palmarès bi bala ñuy ñëw ci meilleur lutteur bekk yooyu noonu. Tey palmarès bi, ba nga duggee ci làmb ba naa ne la?
Man 2022. Waaw, 2022 laa dugg si làmb. Xam nga duggee si làmb daanaka 2 ans la def.
2 ans.
Waaw, ma def si 8 combats, def si 6 victoires, def si 2 défaites. Saison bii nii rek bëri naa 3 combats, 3 victoires.
Si dañ ci ñëw.
Waaw, saison bii nii, waaw, 8 combats laa def. Waaw, ba mu duggee si làmb moom yàggul.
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 D'accord. Foo doon nee bëre, da nga koo doon ci côté yaay wala ci côté papa?
Non, doonoo moom si kenn bëre nag. Waaw, màgg bëre. Dañoo màgg rek. Booy jox ñu ay ngeem rek ñu dem di mbapat yi. Waaw, dañoo judd rek bëre. Man ma làmb rek làmb sax xam si àdduna. Waaw, ba ma bàyyee liggéey léegi mën na 10 ans. Barke Sëriñ Bamba.
Kon toj nga.
Mbapat yi toj naa, toj naa mbapat.
Foo toj?
Man fépp bëre naa ma rek, Jaxaay laa mujjee bëre nag. Bëre naa stade Malika, bëre naa central bu Jaxaay bi, waaw.
Bëri nga ak ay mbër yoo xam te ni tey ñoo la raw ci làmb, wala yaa ngi leen gis ñuy toj, soit nga daan leen wala ñu daan la?
Waaw, benn mbër rek laa si xaw a lii, benn mbër rek muy Esamaan Dalifort. Waaw, laa bëre fii Malika. Waaw, ñeneen ñu des moom déggaatuma suñu bëri.
Sa premier combat arène, jour bañ la jëkkee ne Kirikou nag léegi day bàyyi mbapat ñëw arène, loolu nag nga ko doon dundee? Parce que nit ñi dañ doon imaginer pour génne ci télé, xam nga, pour wax ni damay bëri et tout, ak cachet bi tamit da ciy bëri. Sa premier combat nu mu demee?
Sama premier combat arène, waaw, comme ni ma toogee laa toog nii rek, bu jógee bëri mbapat ñëw may saane. Waaw, moo dëgg sama premier combat arène, ñu ne ma dañ lay wutal combat mbapat, dañ lay wutal combat arène. Ma ne waa baax na, te boobu matuma sax de, damaa dëgër fit rek. Waaw, damaa dëgër fit rek, maa tuuti woon lool. Waaw, matuma, damaa dugg fit rek, ma ne waa baax na, kaa lañ bëre, ñu jox ma ay adversaires yu bëri nag. Waaw, kuñ ma jox lu ma jox na ma lu mat ay cinq adversaires, kuñ ma jox mu yàqu, kuñ ma jox mu yàqu, kuñ ma jox mu yàqu. Mu jigi combat bi jege tey, ma dëgër fit, ma jël koo xamante ni sax moom ak sama papa, ma bëri moom sama premier combat.
Jox la ko xam ne moom ak
Waaw, mu dëgër fit rek, naam instant yii bëri rek laa gisoon, ndax kuñ ma jox mu daw.
Temps yooyu bu ñu la joxee adversaire ci biir combat bi ngay xam ne kii ngay bëri.
Waaw, temps yooyu la, temps yooyu la. Dëgër fit bi bëgg defee maa ngañ ànd rek, ngañ dëgër fit bi bëgg dee jël combat bi. Mu ne xam nga bëre, waaw, ñu may avance, avance bu ñàkk fay dañ may jox 20 000, jox ma 10 000.
Noonu la ñu joxee avance?
Waaw, sama premier combat.
Est-ce que am nga 50 000?
Non, premier combat am naa 100 000.
Am nga 100 000?
Premier combat 100 000 lañ ma fay. Sama premier combat 100 000 lañ ma fay, waaw. Ma bëri ko, ma jël ko, bëri dem bëri lu neex, xeex bu metti, ñi daan ma rek ba ñëwaat.
Ok, sa premier combat dañ laa Xam nga loolu ñi koy réussir bariwuñu, seen premier combat ñi koy réussir bariwuñu.
Sama premier combat dañ maa daan. Sama premier combat dama xaa ñàkk, maag Simba. Waaw, boobu jour boobu kii ma bëre grand combat bi sax, waaw, Boy Jaxaaw ak Tigre, Tigre Junior bu jaam gën, waaw.
Léegi nga ñàkk sa premier combat, loolu après ban jàngat nga ci def?
Waaw, mu ñàkk sa premier combat, mu metti ma nag. Waaw, xale ma nekk xale tamit, mu metti ma lool nag. Waaw, mu metti ma lool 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 lool, parce que seen naa ma man ñàkk sama premier combat, mu metti ma lool. Man nekkaa samay entraînement, ba ma xëyee lundi bi damaa noppalu, dimanche damaa noppalu, ma xëyee lundi ma damaa nekkaa samay entraînement. Waaw, xam na ñun carrière la ñuy liggéeyal quoi, liggéeyal pour benn làmb, liggéeyal pour daanu, daan ak daanu suñu borom moo ko yor, moo koy def. Waaw, ci lañ nekkaa suñu carrière rek di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba suñu borom dogal ñu amaat suñu deuxième combat. Waaw, ñu sama maag kii nii, Boy Cissé. Boy Cissé igri Médine fii ñu ko tuddee sax Grand Parcelle. Waaw, ma daan ko, waaw. Sama troisième combat maag Caat Jaxaay. Waaw, ma daan Caat Jaxaay, ma jógee Caat Jaxaay ñu jox ma Gaynde Daaru. Ma daan Gaynde Daaru, ma jógee ma ñëw sama ñaata cinquième combat. Waaw, ñu jox ma kii su la Gaynde bu jaamu su lay Gaynde daan ma. Su la Gaynde daan ma su laa Waaye moo gën a mel sama carrière.
Combat bu la metti de. Ndax lan?
Am daan ko la mën.
Si.
Dafa metti. Ak Sëñ Bamba koo xam ne dalaa daan gaa yi leneen boo ko jàppee mu tëdd. Waaw, mu metti ma lool sax.
Boobu ban erreur nga defoon ci combat boobu?
Erreur, waaw, fu de jeunesse rek, waaw. Ak teg la trois victoires tamit, yaakaar ne ku taxaw sa kanam yaa ko mën. Waaw, ma def lan sama bopp bi, damay xeex ak moom, damay xeex ak moom, damay xeex ak moom. Lu laa defoon sama bopp bi. Ay bi sif la ma ne damay xeex ak moom, mu këf ma. Waaw, jël dama tànk bi nooju ma. Sama sixième combat mooy bëreeg Boy Sila. Mooy bëreeg Boy Sila.
Ma daan defal.
Waaw, yaa ñu defal interview bi. Mooy bëreeg Boy Sila, daan Boy Sila. Jóge si Boy Sila jël Baari Baari.
Papa Bari Bari.
Waaw, daan
Mu nekk combat boo xam ne combat boobu moom yaa combat yaa Papa Bari Bari, ñu gis ne lépp dañoo jël ñëw jox la ko. Ñu gis nag nga bëri, macha Allah, wane ne ko carrément que ni, mais boobu côté préparation bi nan la demee woon?
Coopération métti, waaw, moom bu ko moom.
Am tur, macha Allah.
Waaw, ko moom préparé fa métti man, ndax ko feebar laa préparé. Waaw, lépp dama am jom rek dem bëri ji rek, ak tamit gars yi jël favori bi yëpp jox ma. Maanaam mbër tamit du la jox favori rek nga ne yaay favori, dem di wane bopp yaay favori.
Amoon na ci le fait que ñu jox la favori bi.
Waaw, maanaam amu si pression de, mais maanaam favori bi ma jox laa nangul. Nangu ma ko léegi ba ma demee si biir gi tamit wane ma maay favori. Waaw, damaa mel ni kuy bëre ak moom sama morom, bëri nañ ba mi-temps yëpp maa ngi koy ootal rek.
Mais boobu noonu ñi ngi doon wax bu arbitre bi sifflé, yow da nga waroon dox ci kawam bëre moom daan ko, mais le fait que nga bàyyi ko tuuti muy xalaat boobu lan la woon? Da nga jàpp ne combat bi yombul woon?
Non, combat bi yomb na sax, combat bi yomb na, wax dëgg Yàlla, combat bi métti woon dara, méttiwul si man. Waaw, ndax préparé naa, waaj naa waaj métti. Waaw, maanaam favori bi daal laa doon bañ. Waaw, ñu jox la favori, yaay favori, nga ñëw arbitre prix nga ñëw sax sax sa combat. Tamit xam nga erreur fu ne lay jógee, mun nga dóor mbil, mun nga dugg ñu mbas la, mun nga def lu nekk. Waaw, ma ne xam nga benn benn ko rek, du ma si yàgg dara, xam naa ne yàgg-yàgg fii ba suba, fii ba gannaaw suba, incha Allah rabi dama koy daan.
D'accord. Nga ne Papa Bari Bari, coow li gën a yokk que ni dañ ko war a jox ay moromam.
Di ci félicité ki nga xamante ne moom mooy Ardo, di ko wax làmb nag dafa am fu mu toll. Parfois da ngay jékki-jékki mu wuy si la, nga jékki-jékki da lay du mooyu. Mais di ñaan Yàlla rek nga ñëwaat, parce que xale nga, am nga xorom te macha Allah nag jàmbaar nga. Mais nga jël Ardo, ñu jox la favori bi ne Kirikou moo mën Ardo, te donte Ardo su ma juumul moo la njëkk ci làmb.
Ardo ba mu jógee si làmb foofu, Ardo bu muy bëre bëriwu ma. Waaw, man ñi ma bëree ñoom ñoo ma jiitu si làmb. Waaw.
Mais côté préparation boobu, xamoon nga ki ngay bëreel, Ardo?
Non.
Rappeur nga doon bëreel Arden.
Ardo man maa ko laajee sama bopp. Waaw, man maa woo Baye Ndiaye, moo ma woo ne ma kër nga bëgg. Di wax ay adversaire yu bëri, adversaire yu bëri daw. Moo ma Baye Ndiaye moo wax dama nga jox ma Ardo.
Yow yaa bëggoon Ardo?
Waaw, man maa la ko dama nga jox ma ko. Dama am
Daa am loo gisoon ci Ardo loo xam te ne jàpp nga ne mu am na fayda?
Non, damaa bëggoon combat bu métti. Waaw, damaa bëggoon combat bu métti, combat jàmbaar. Am na ay combat jàmbaar rek laa bëri, bëri ma benn combat bu ñàkk fayda. Samay morom nag laa bëral, samay morom rek laa bëral. Ñu may bëral, buñ ma magul man maguma leen, samay morom rek laa bëral. Su laa wax bàyyi mu wax ma ne ko jox ma ko. Gars yi ñuy discuter, da ngay jël, da ngay jël, doo jël. Ma ne damay jël, dama koy jël. Te mu ko jëlee dama koy daan, incha Allah rabbi. Billaahi, te noonu la demee.
Léegi combat boobu, arbitre bi sifflé, nga féete gauche, mu féete droite, nan ngeen bëri?
Waaw, duñu bëree moom dama kaa nax quoi, moom daa yaakaar damay xeex si. Waaw, yaakaar damay xeex si. Man maa ngi ko bëggoon jàpp rek. Waaw, maa ngi ko bëggoon jàpp. Xam naa moom su ma ko jàppee moom, waaw, laa mu ju yàgg moom, barke Sëñ Bamba. Xam naa moom su ma ko jàppee mu jeex. Booy ku ma si jàpp du ma yàgg ak yow. Waaw, muy moom, muy keneen ak keneen, ku ma si ne ciix te si ñaari ngemb du ma yàgg ak yow. Billaahi.
Nga bëreeg Ardo daan, macha Allah, ñu gis ren nga bëree trois combats, trois victoires, nga bokk ci meilleur espoir yi. Kirikou, Modou Mbaye di ko nuyu au passage, xale yu njëkk a lim Kirikou la ci boole. Ñun ñi xam nañ ni tu fais partie des meilleurs espoirs instant bi fi ñu toll. Léegi noonu Boy Diop tamit bokk ci meilleur lutteur, yaa nga nekk meilleur lutteur, te lépp biir Yëmbal la. Loolu nan nga ko jàngate?
Non, kontaan rek, kontaan rek ak Sëñ Bamba. Ndax moom bu ñu ko joxoon moom rek, waaw, ñun am nañ lépp. Boo bu ñu ko jëlee lépp jox ko, waaw, fii la dugaat rek. Waaw, ndax moom mooy man, moom man maay moom.
Mooy Diop de, Diop de.
Mooy Kirikou. Waaw, bu ñu ko joxoon lépp, bu ñu ko joxoon lépp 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 lépp, ñëw na si man. Waaw, ndax métti bi yëpp fii lay dugg rek, lépp fii la dugg. Waaw, ni ñu ko dugalee foofu, waaw, tamit noonu la duggee fii tamit.
Waaw. Léegi après Yëmbal am deux meilleurs lutteurs ren, di ñaan Yàlla nag mu gën a yokk. Gars yi damay sot mooy loolu. Mais tey après loolu ban jàngat nga ci def, nga nekk xale réussir tey def trois exploits yoo xamante ni ci benn année?
Waaw, loolu gën a jaayante rek, gën a reyante, maanaam gën a xam ne yow am na làmb foo xam ne teg na ma fa. Waaw, foo mu ñëw wane loolu quoi. Maanaam essai caaxaan waratuñ si làmb, dara lu ñàkk fay loo xamante ni waratuñ ko def si làmb. Waaw, dañoo war a jaayante, xam ne ñun daa am ñu nekk suñu ginnaaw. Maanaam làmb bëgg nañu, te làmb mi ñuy bàyyi xel, te ñun tamit dañoo war a ñëw wane loolu. Waaw, te parce que daa am ñu nekk suñu ginnaaw quoi, ñu sonn suñu tamit. Il faut ñu am loo xam ne dañ leen koy won quoi. Waaw, duñ leen bëgg di wan benn yoon ñàkk fayda. Chaque jour la ñuy bëgg a wan jom, fulla ak fayda. Waaw, loolu laa bëgg chaque jour ci ga ñaax mbaru buun Yëmbal yëpp ñu bàyyi loolu xel quoi. Ndax fii képp kuy génn daa am ñoo xam ne dañuy nekk sa ginnaaw. Waaw, te ñun ay xale yu ndaw ñoo ñuy topp, ay xale yu tuuti, barke Serigne Touba, ay xale yu tuuti tuuti ñoo ñuy topp. Képp koo xam ne mbaru buun Yëmbal nga tamit, nga bàyyi loolu xel bu baax. Waaw, nga mën a jaayante, reyante, xam ne saa booy génn daa xamante ne ay xale ñoo lay topp. Waaw, loolu rek laa sabab laa am boo xam ne ma koy sànni Yëmbal buun bi, Malick Yëmbal buun Kër Massar bi, ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Ñu gis ni da nga daan Ardo, coow li bari, mbër yi ñëw, ñi naan Kirikou fii la war a bëre, booy ngay bëreel wala da ngay wax say mag ñu may la chance?
Man boo dëgg Yàlla maa ngi fi ndax làmb rek. Baag seen naa Muhammad, billaahi.
Nag dugg nga, bokk nga.
Mais boobu non, bokk gu ma sax, te billaahi bu ñu demee ba si kanam ñu xam ne bokk gu ma.
Loo wax ni?
Barke Serigne Touba.
Commencé go.
Sama bi tëj na. Bàyyi ba mu ibbi, ñu xam ne bokk gu ma.
D'accord, léegi yan adversaire ñoo nekk sa kanam? Gis naa ay affiche ci, gis naa Jeex Jàmm, gis naa sa combat ak Siteu bu Ngor dañ ko doon dox.
Waaw, sama combat ak Siteu bu Ngor dañ ko doon dox. Waaw, xëy na daa gis kii lu ko gënal rek dem si lu ko gënal.
Tapha Mbeur.
Waaw, man moom maa ngi fi, man moom ku ma bañ wiiri wiiri jaay naa.
Yaa Tapha Mbeur ku gën a sax?
Tapha Mbeur maa ko gën a métti fuuf. Xale ak mag bokkul.
Dafay bàyyi bu métti dem
jël bu jël bu yomb, xale ak mag bokkul sax.
Ku Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur, combat boobu yomb?
Non.
Bàyyi fi Kirikou dem jël combat ngeen yomb.
Barke Serigne Touba Mbacke, yomb na lool sax, lool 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 lool. Si ma la doon gën a méttee. Waaw, daf maa ko gën a bëgg fuuf. Bu bëggee tuuti, bëgg naa lu ko ëpp toog di xaar. Barke Serigne Muhammad, bu bëggee tuuti, bëgg naa lu ko ëpp toog di xaar. Maanaam làmb tamit dafa yéeme léegi, gaan dafa yéeme. Man ma léegi man tamit maa dul nekk fii di bañ benn mbër.
Ku ñëw nga bëri.
Ku ma wax nangu naa. Maanaam man damay xool sama carrière quoi, man ñi ma doon bañ ñëpp. Ku ñu waxee ak nga bañ ma, saa yaa toppaat sama ginnaaw. Waaw, maanaam loolu dafa jar a bàyyi xel tamit. Mbëri tamit nañ bàyyi loolu xel.
Maanaam bu kenn bañ kenn, bu kenn tuutal kenn. Waaw, képp ku ñu la wax sax yaag diw, boo ko ñaaxal fayda, même boo bëriwut ak moom sax, neel waa pare naa. Waaw, man léegi foo laa toll nag. Saa yi ne man ñu ma doon bañ ñëpp, ñu ma doon bañ a bëri man ñëpp, dañoo bëgg a bëri man.
Sa combat Jeex Jàmm loo ci wax?
Jeex Jàmm pare naa.
Mboor mboor.
Bëgg moom combat xal laa bëgg, combat bu metti.
Gis nga nu mu def barki démb jaam ñoo fëgal moom.
Combat bu metti laa bëgg, barki Seydina Muhammad.
Jeex Jàmm méttiwul.
Méttiwul, buñ duggee si nga xam ne méttiwul. Waaw.
Boo duggee ci biir.
Waaw, man mën naa sol ñu romb la nii nga yaakaar ne benn jege dox, mais bu ma duggee si biir géew bi beneen nit ngay gis. Waaw.
Mais dafa am benn mbër boo xam te dama koo fàtte, dañ koy wutal adversaire, Ama bu Yarax.
Ama bu Yaraax.
Da ngaa daw avance.
Ama bu Yaraax. Non, bu dëgg Yàlla moom.
Dañ proposé nañ leen Ama bu Yaraax.
Man de wax dëgg Yàlla nit musul ñëw ne ma Ama bu Yaraax.
Man dégg naa ñu ne da ngaa daw avance am de.
Ba ma demee bëre ba léegi, nit musul ñëw ne ma Ama bu Yaraax.
Te bu la joxoon adversaire boobu noonu?
Ama bu Yaraax. Waaw, xëy na làmb ñu boolee nañ bëre tamit.
Ah, doom day daa yaa ngi jàdd de.
Non, làmb bu ñu boolee nañ bëree. Bu ñu waree bëree rek, barki Sëriñ Tuubaa nañ bëree.
Daa mel ni kon Ama bu Yaraax da ngeen koo bañ, dafa mel ni man dégg naa boobu noonu de.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, man bañuma kenn si Man maa bañatul kenn si làmb.
Proposé wul la ko.
Barki Sëriñ Tuubaa, ku staff bi nag mu bëre yow.
Mais moom nee na dafa juumoon ci Siteu bu anti, te instant bi moom xale bu saf sap lay wër.
Waaye aaro loolu la fi waxoon si aaro, aaro dafa am si lu mu jigee ay aaro day ut fu mu noosee ak yooyu noonu. Man du ma noosukaay kenn, man ku juum bul jéem a jàllee si man. Waaw, man ku juum na ma lay defaraat.
Maa ngi dégg tam am ku naan ma ay Coly Faye na ñëw nangam, ma jàpp ni nag yow wax dëgg Yàlla dangaa bëgg xaritu Yëmbal nga dëkk. Lan moo tax nga ay Coly Faye ak yooyu noonu, ma dégg sax bo naan ay.
Coly Faye, waaw, maa moom làmb la. Coly Faye maa moom làmb neex la. Barki Seydina Muhammad. Isa daa nekk saako yi de, bu ñëwee maa ko may loxo de.
Mais kii ko nag Coly Faye de nga xam ne dëkk Caaroy.
Barki Serigne Touba Mbacke, Coly Faye bu ñëwoon maa koy may loxo man.
Coly Faye noo koy may loxo yow?
Coly Faye si ay défaite la jógee, man si ay victoire laa jógee.
Ci plus défaite ñi mbër yi mu bëreel.
Waaw, mbër yi mu bëreel.
Ci mbër yi mu bëreel.
Mais bu ñëwee dama koy gën a dogal rek. Waaw. Bu jigee ay défaite ba ma jëlee dama xalaat sax.
Daa mel ni instant bi daa am loo bëgg a wone.
Barki Seydina Muhammad, dama bëgg gars yi xam ne man damaa bokk si làmb quoi. Te gox mu dëgg fii dafa bëri ay jàmbaar yoo xamante ni saa yi fii kenn xamul lan la quoi. Barki Seydina Muhammad, dafa bëri ay jàmbaar fii, ay mbër kese fi dëkk.
Dëgg la.
Waaw, wax baaxul sax, barki Seydina, fii ay jàmbaar fi dëkk de, billaahi wallaahi, fii ay jàmbaar fi dëkk. Barki Seydina Muhammad, billaahi.
Noo ko dundee?
Soo ren mbétti rek, barki Sëñ Bamba, neex na lool sax, wax dëgg Yàlla neex na lool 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 lool. Di wax saison bii nii, bii di ñëw Yàlla na ko dàq. Nu mu neexee si man bii, bii di ñëw Yàlla na ko doublé.
Incha Allah.
Waaw, loolu laa ñaan.
CNG noo gisee coow li bari na. Que ni ñoom dañoo war a, buñ jeexalee dañoo war a dem bàyyi ñeneen ñi, bëgg nga mbër yor CNG?
Kala? Waaw, waaw, mboy.
Mbër.
Mbër, waaw. Wax dëgg Yàlla.
Mën naa yor CNG.
Waaw. Ndax xam ne li mbërëm di daj. Mbër mën na yor CNG, ndax xam ne li mbërëm di daj. Waaw. Man, waaw, dagg nañ ma moom. Waaw, dagg nañ ma moom ba taay. Waaw, mais sama ko waay paas moom kenn daggu ma. Waaw.
Meilleur lutteur à part yow ak Diop 2, yan mbër nga gis ñoo xam te ne ren def nañu ay exploit?
Ren jii Petit Niang. Waaw.
Bàyyi leen seen siisu. Gis nañ ne gars yi ni ñuy def nañ ci Alioune Seye 2, Modou Lo et tout, mais yow nan nga gisee que ni tey bu ñu doon joxe meilleur lutteur, wax ma la yow nag, yow ak ñoom Diop 2, wax naa la ko tey, ñooñu noonu kañ nga gis jàpp nga ni ren mën naa nekk meilleur lutteur? Ak ban combat moo la gën a neex ci combat yi?
Thiatou Yarakh mën nañu ko jox meilleur lutteur.
Waaw, réussir na.
Ndax combat yi yaakaar du si génn yëpp di see génn. Waaw, combat yi yaakaar du si génn yëpp di see génn. Waaw, combat yëpp di see génn. Thiatou Yarakh, Thiatou Yarakh ak kan? Ak Modou Lo.
Jàpp mën naa nekk meilleur.
Waaw.
Ndax lan, foog te?
Ndax maanaam mbër bu mag bu def loolu moom kese ko def.
Exploit bi mu def.
Waaw, un mois nga bëri, 2 mois nga bëri sa ñaari mbër si ay combat yu mag. Waaw, moom kese ko def. Waaw, fii mbër yëpp ku si nekk ay combat 7 mois ngay préparé combat 6 mois. Mu ñëw benn saison def si deux combats. Waaw.
Ban combat moo la gën a neex ci combat yi ren, à part sa combat yow? Combat yoo xam te ni gis nga ko, savouré nga ni jàpp na tey say naataangoo ñi ngi bëre, nga jàpp ne combat bi bokk na ci meilleur combat.
Combat Petit Niang BMW.
Wala ay mbër Yëmbal nag, bàyyi leen seen siisu gi. Ah, yéen da ngeen a mën a siisu. Combat boobu combat bu neex la. Waaw, ba tey, waaw, ba tey, ndax gars yi wax dafa jafe quoi. Ba tey, waa Petit Niang BMW, waaw, bokk na ci meilleur combat.
Waaw, combat boobu kontaan naa si lool.
Ndax lan?
Ndax si Petit Niang si li mu jigee quoi.
Ok.
Waaw, dafa Waaw, dafa toog lu yàgg bëriwul.
exploit.
Toog lu yàgg sax, lu yàgg yàgg di waajal boppam bëriwul, jóge si ay défaite, toog lu yàgg bëriwul. Ñëw combat boobu mu ñëw wane fa fulla ak fayda. Ñoom ñaar ñëpp bëre bëre bu neex, xeex. Waaw, wane wu fa benn yoon ñàkk fayda quoi.
D'accord. Ak ban combat?
Bon combat. Diop 2 Siteu bu Ngor.
Diop 2 Siteu bu Ngor.
Waaw.
May naa la ko ndax waxi fi daa metti. Nee naa la mbër Yëmbal bokk si nga dugal ko ci, waaye baax na. Combat boobu, lan moo tax nga ne combat boobu, est-ce que am na surprise amu ci?
Non, si biir am na si tamit te ndax combat coow la woon. Maanaam ñoom ñaar ku nekk dañoo ñëw indi bakkan. Waaw, daanu baa dee. Waaw, ñoom ñaar ñëpp loolu lañu indi woon. Ndax avant làmb, maanaam da ngay xool tamit avant làmb quoi. Avant làmb ngay xool ak après làmb. Waaw, ndax làmb yi dafa amoon coow. Làmb yi daa amoon coow.
Am nga idole?
Man am naa idole, waaw. Man Balla Gaye 2 mooy sama idole nag ci làmb, waaw.
Lan moo la gën a neex ci moom, yan qualité?
Balla Gaye, qualité yi ma neex si moom bëri na, ndax moom laa doon topp moom, wax dëgg Yàlla. Damay nekk xale bu tuuti, Balla Gaye laa doon topp. Waaw, dafa ma doon jaral lu nekk nag si làmb. Barke Sëñ Tuubaa bu baaxee yat doon nañu fi yat bopp sax ndax Balla Gaye, yat bu ngande si bopp ndax Balla Gaye, waaw.
Combat ak Tapha Tine?
Ko ama Tapha Tine, ko ama Tapha Tine moom, wax dëgg Yàlla moom, waaw, dina ma wax dara ba ndax bettu ma. Waaw, ndax bettu ma quoi. Waaw, làmb la woon rek. Waaw, ñun ñoom ñooy mayante xaalis seen biir. Waaw, bu jeexee rek jeex na. Mais Balla Gaye de mooy sama idole si làmb man, waaw.
Léegi fi may jeexale ak yow, Kirikou, nga bàyyi fi yeneen tur, ñe tudd Kirikou, te ñëpp xam nañ ne Kirikou moom nekkul lu rëy, lu ndaw la. Gars yi sax dégg nañ ko Youssou Ndour di ko way, mais tey Kirikou boobu noonu nga tuddee sa bopp, lan moo tax nga tuddee ko?
Man damaa dëgëroon bopp nag. Waaw, dëgëroon bopp, damaa soboon, damaa bëri ay dugg-dugg. Waaw, tur bi yàgg na si man, tur bi may dugg ba ay tur bi man moom laa judduwaale. Waaw, Kirikou bi laa judduwaale. Waaw, mooy tur Kirikou xaw ma dara, ma bëree ko mbapat, bëree ko arène. Waaw, ndax damaa bëri woon dugg-dugg, damaa soboon lool sax. Waaw, damaa soboon lool lool lool, barke Seydina Muhammad. Billaahi, jaayante nag, damaa reyante de.
Loo fàttaliku sa enfance, loo xamante ne bu dee mu doon tey doo ko def, ruube bi?
Kala bu démb doon tey du ma ko def. Wax dëgg Yàlla, lu ma dund lépp neex na ma. Barke Seydina Muhammad. Waaw, lu ma dund yëpp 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 neex na ma. Waaw, ne am ndax am na ñoo xam ne dund dund bu neex, am na ñoo xam ne judd nañ ba màgg dund dund bu neex. Waaw, man wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom dund naa dund bu neex. Waaw, amul dara loo xam ne métti na ma sama àdduna. Wax dëgg Yàlla.
Di ko kontaanee bu baax a baax moo Kirikou, kon ni ma ko waxee rek, na ko lam bàyyi xel, Yëmbal bàyyi ko xel, teg ko loxo. Xam nga promoteur yi ñëw, ndax Yëmbal ko ni ma wax rek, roi des arènes war na fi dugg, te ci boy yi am nañ ci ñoom yaakaar nag bu baax a baax. Ñu nekk boy yoo xamante ni franchement ay xale yu joxe respect lañ. Xam man li ma leen di jël sax bariwut, waaye nag wax dëgg Yàlla, parfois moom kon ni ñu wax rek, ni ku nekk fa nga am fa ngay tiitaroo, te ñoom ñu xam ko ñàkk koo xam, bu ñuy bëree wax dëgg Yàlla samay fierté la ñu nekk, ndax kenn ku nekk Yëmbal laay génn, fa laay ñibbisiwaatee, ñu xamee ko noonu. Parce que man comme ni ma wax rek, mbër Yëmbal yi su may waaye am ñoo xam te nag dañu cee rus par rapport ak ñeneen ñi, mais Yàlla xam na ni kon ni ñuy wax rek, jàmm laa leen yéene, te ñoom xam nañ fi ma toll si ñoom. Am loo xam te ni nag soxlawul explication, mais Yàlla xam na ñee ñi xam di la wax rek, fierté nga, kontaan naa ci yow, ndax tey bokk nga ci meilleur espoir yoo xam te ni tey di rapporter ay mbër, di rapporter sa mbër muy bëre di neex, dañ cee kontaane. Di wax lan ngay tàggatoo?
Waaw, damay tàggatoo leer na rek, di bëggee gars yi, di bëggee gars yi toog fii yëpp, di bëggee sama mafia bi yëpp. Waaw, ndax booy aw ma seen fay quoi. Barke Seydina Muhammad.
Xam nga loolu.
Booy ruwee guñ sax, nañ dem ba si kanam, li ñuy dem ba si kanam ñu gën a xam booy. Waaw, booy ay booy jàmbaar laa yor, barke Seydina Muhammad, ay booy ndaw dañuy sonn si man lool nag. Barke Sëñ Bamba, dañuy yëge seen figi dem seen 100 francs di ko si man. Barke Serigne Touba, dañuy sonn si man, damay sonn si booy, du ma wax si ñoom, du ma wax si ñoom, fii laay fanaan. Barke Seydina Muhammad, di bëggee ñëpp, di bëggee waa Buun ñëpp, di bëggee waa Buun ñëpp ñëpp ñëpp, di bëggee ASC Buun yi, ASC Buun yëpp maa lañ bëggee, waa Entente, waa Xeera, waa Buun, waa Medinato, maa lañ bëggee bu baax, waa EDF maa lañ bëggee bu baax, di bëggee mafia Buun yëpp, bëggee gaa yëpp, waa Ala Ba Ñaax, waa Marché Fadoumiya, waaw, ñëpp maa lañ bëggee, waa Jaxaay, waa Ñaaxorob, waa Bambilor, waa Ñaag, waa Tivaouane Peulh Sowabek, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa Bentali, waa Ñaatari, sama kër papa, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, képp kuy bëggee Kirikou maa ngi lay nuyu. Waaw, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan Yàlla na dem màggal si jàmm, ñibbi si jàmm. Di bëggee bu baax, di kontaan si yow, di nuyu ñëpp, di nuyu mère Sena tamit. Waaw, mère bi fii ma defee émission bi nii, fii suñu kër, suñu kër lañ fële, mais ñun lépp fii lañ ko defee, fii la ñuy fooyee, fii la ñuy ndékkee, fii la ñuy defee lépp. Waaw, di ko ñaan suñu borom, Yàlla na ko fi Yàlla suñu borom bàyyi ba mu fekkee suñu njëriñ quoi, ndax sonn na suñu bu baax a baax a baax a baax, di kontaan si moom bu baax a baax, di kontaan si yow.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore